أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam, ci shara bi ñu koy shara.
على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 48, numéro 48 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel shara téere Buluuxul Maraam. Ba tey ñoo ngi ci baabu nawaqidul wudu. Tey ñu jël xadis numéro 7, muy xadisu Busra binti Safwaan. Mu ne an Busrata binti Safwaana radiyallahu anha anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man massa dakarahu falyatawadda. Axrajahu alxamsa wa saxahu Tirmidi wa Ibnu Xibbaan wa qaala albuxaari huwa asaxu cheyin fi hada albaab. Mu ne jëlee nañ ci Busra binti Safwaan. Busra mi mooy doomi Safwaan, Safwaan di doomi Nawfal. Safwaan mook Waraqa ñoo bokk baay, Waraqatu bnu Nawfal. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man massa dakarahu falyatawadda, képp koo xam ne laal na awraam na daa di jàppi. Axrajahu alxamsa. Jàngoon nañ ci commencement ba al imam Ibnu Xajar bu waxee alxamsa ñan la ci jublu, mooy al imam Abi Daawuda ci sunanam, al imam at-Tirmidi ci sunanam, al imam an-Nasaa'i ci sunanam, al imam Ibnu Maaja ci sunanam, ak al imam Ahmad ci musnadam. Ñooñ ñooy xamsa yi. Mu ne wa saxaxahu Tirmidi, al imam Tirmidi wéral na xadis bi, ni ko noonu wabni Xibbaan ak al imam Ibnu Xibbaan. Wa qaala al Buxaari, al imam Buxaari ne huwa asaxu cheyin fi hada al baab. Nee na buntu bii xadis bi moo ci gën a wér. Lim jublu ci buntu bii mooy buntu ndax laal zakara day yàq njàpp wala du ko yàq. Xam ngeen ne ci dars bi weesu jàngoon nañ ci xadiisu Talq Ibnu Ali radiyallahu anhu. Booba xadis day wane ne laal zakara du yàq njàpp. Xadiisu Busra di wane ne laal zakara dafay yàq njàpp. Xadiisu Busra bi nag moo gën a wér xadis booba ci wàllu sanad, ne xadis booba dafa am koo xam ne ak juyoo am na ci borom xam-xam yi ci ak wéruk xadisam, muy Qays doomi Talq, maanaam doomi saxaaba bi riwaay xadis bi, doomam kooku borom xam-xam yi dañ cee wuute ci moom ndax xadisam day wér wala déet, donte la gën a wér mooy xadisam dafay wér. Amma xadisu Busra bi nag moom amul loolu, maanaam moo gën a dëgër ci wàllu sanad. Beneen ba ci nim koy gën a dëgëre moo di ne dafa am yeneeni xadis yu bari yoo xam ne li xadisu Busra bii di wax moom la ñuy wax, te xadis yooya yu ca bari wér na. Loola nag dafay gën a dëgëral xadis bi. Bokk na ci xadis yooya xadisu Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ida afda ahadukum bi yadihi ila farjihi wa laysa baynahuma sitrun wala xijaabun falyatawadda. Kenn ci yéen bu fekkee ne dafa dugal loxoom ci ak pëyam, laal ko te amul baaraas, maanaam dara doxul sa diggante loxoog pëy ga, nee na na jàpp. Bokk na ci xadis yooyu it xadisu Ummu Habiba, dafa wax ne dama dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne man massa farjahu falyatawadda, ku laal ak sàkkaraam wala pëyam na daal di jàpp. Bokk na ci xadis yooyu xadisu Amr Ibnu Shuayb an abi an jaddihi qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ayuma rajulin massa farjahu falyatawadda wa ayuma imra'atin massat farjaha faltatawadda. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wax ne waa joo xam ne laal na ak pëyam na jàpp, ni ki noonu jigéen goo xam ne laal na ak pëyam na jàpp. Maanaam bu dee góor ak awraam, bu dee jigéen ak pëyam. Donte li ma foog mooy pëy dañ koy wax jublu ci góor ak jigéen yépp, mooy daal awra ba. Niki noonu xadiisu Zayd Ibnu Xaalid al-Juhani, mu ne damaa dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne man massa farjahu falyatawadda, ku laal ak payam na jàpp. Kon loolu lépp dafay tegtala ne xadiisu Busra bii xadiis la boo xam ne bu siiw la, ñu bari ñoo ko dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ko. Amma xadiisu Talq bee boobu moom Talq rek moo ko solo, ànd ak ne nag xadis bu wér la. Léegi fii nag kon nu ñuy def? Xadis bee dafay wane ne laal awra du yàq njàpp. Xadis yu bari yi ma tudd fi yépp di wane ne laal awra day yàq njàpp, te xadis yi ci bari yu wér la ñoom seen bopp. Am na ci yoo xam ne wéruñu ndax sanad bi am na problème, waaye boo ko boolee yeneen yi ci des day daal di dëgër, mu daal doon li ñuy tudde xasan li xayrihi. Kon yii day wane ne laal awra day yàq njàpp, bii ni bii yii wane ne laal awra du yàq njàpp. Léegi nag nu ñuy def? Looloo waral boroom xam-xam yi wuute ci masala bi. Am ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne xadiisu Talq bale lañ jël, moo di ne laal awra yàqul njàpp, yàqul njàpp. Am ci ñoo xam ne xadiisu Busra bi ak yeneen xadis yi muy yiñ tuddaale yooyu lañ jël, mooy wane ne laal awra moom day yàq njàpp. Am ci ñoo xam ne dañoo jéem a dajale xadis yi, maanaam xadiisu Talq bale ak xadiisu Busra bii. Nuñ ko dajale mooy dañ ne bu fekkee ne nit ki bim laalee awraam yëgu ci bànneex, booba du yàq njàpp. Waaye bu fekkee ne nag bim ko laalee da ciy yëg bànneex, booba day yàq njàpp. Fuñ dégg ne bu dee ne da koo laal te yëgu ci bànneex, njàppam tojul, li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innama huwa badaatun mink, moom de ab cër la rek ci yow. Ñu yëg ne laa awra bi kañ lay doon ab cër comme loxo bi wala bopp bi wala tànk bi, mooy bu dee ne yëgoo ca bànneex. Fi ne ni boo laalee sa loxo ndax danga ci yëg bànneex? Déedéet. Boo laalee bopp bi ndax danga ci yëg bànneex? Déedéet. Ndiki noonu it kon ku laal awraam mi ngi mel ne mu laalu boppam rek, bu fekkee yëgu ci bànneex, ñoo bokk àtte, ab cër la rek ci moom, laal na ko yëgu ci dara, comme ni nga xam ne yëgul bu laaloon loxo ba du ci yëg dara. Ñu ne nag bu dee nag bu ko laalee moom da caa yëg bànneex, boobaa nag melatul ne bu laalee loxo ba wala tànk ba wala bopp ba, boobaa moom beneen atte la. Booba mooy xadiisu Busra. Dajalin woowu nag dajalin wu rafet la, wu dëgër la. Am yeneeni boroom xam-xam yu wax ne laal awra bi Yàqul njàpp, waaye dañuy sopp nga jàpp ci. Nga xam ne ñoom xadiisu Talq ci lañ gën a sukkandiku ci ne du yàq njàpp, waaye xadiisu Busra it sànniwuñ ko, dañoo wax ne li muy tegtale mooy dañuy sopp nga jàpp bu fekkee danga laal sa awra, waaye nag du doon lu war. Nga xam ne kon yàqul sa njàpp, waaye nag la gën te ñu sopp ko mooy nga dem jàppi. Loolu it aw dajalin wu dëgër la, waaye ñu ma li nga xam ne man moom laa jàpp ne moo gën a dëgër foofu ci wax yi yépp, moo di ne xadiisu Busra bii boo ko xoolee dafa bari ay xadiis yu ñëw di wax li muy wax, te bële benn kese la. Ñaareel ba, boo ko dee xool ci wàllu sanad moo gën a dëgër, kon moo gën a wér. Te kat wàllu xadiis yi dañuy xool bala ñu leen naan nañ leen booleeg yooyu, nañ xool ba xam ndax ñaar yépp maanaam wér ñoo bokk nuñ wéree wala déet. Bu fekkee ne ak juyoo dafa am seen diggante, juyoo goo xam ne mënee su leen a boole, wala boog bala ñu leen a boole, boole gi dana xaw a doy waar, te ñu gis ne bii moo gën a wér bii, boobaa dañuy jël ba gën a wér. Dëgg la nag dañ ne buñ dee mën nañ leen a boole, nga xam ne boole goo xam ne takalluf nekku ci, boobaa nañ leen boole. Waaye boo dee xool fii boole ga gi bi ñuy wax yépp, boo ko dee xool xadiisu Busra bi daanaka nanguwu ko lool. Ndax lu tax? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ku laal sakkaraam na jàpp, na jàpp. Te al amru lil wujub, ndigal bu ñëwee ci sharia dafay tegtale ne lii lu war la, loolaa cay cosaan. Nii mu ko waxe fii dafay wane ne lu war la. Kon boole gi moom dana xaw a doy waar. Boobaa la ñuy xool mooy xool bi gën a wér ñu jël ko. Mooy kon sa sakkara moom heure bu ko sa loxo laalee te fekk dara doxul sa digganteeg moom, maanaam laaloo ko ci kaw yére, boobaa da ngay jàpp. Bokk ne ci li gën a wane ne loolu mooy wax ji nga xam ne mooy li gën a jub, mooy xadis bi nga xam ne yonent bi daf cee wax ne bu fekkee ne kenn ci yéen dafa dugal loxoom ci sàkkaraam mu laal ko te dara doxul digganteem ak moom, na jàpp. Foofu dañuy wax ñi nga xam ne dañ naan bu dee ne def koo laal te fekk da cee am bànneex, booba la njàpp may door a toj. Ñu ne leen kon yéen nee ngeen bànneex bi moom mooy li nga xam ne mooy yàq njàpp mi, waaye du jëmmi laal bi, comme que bu ko laalee te amul bànneex du toj njàpp. Buñ nee waaw, ñu ne leen waaw, bu dee nag da koo laale ci kaw ab yére ba pare am ci bànneex, maanaam nit ki bu fekkee ne dafa fob loxoom dugal ci tubéyam, waaye nag am beneen tubéy bu mu sol, mu laal zakara ba te fekk ci kaw yére ba la ko laal wala ci kaw tubéy ja, waaye mu am ca bànneex, ndax njàppam dana toj? Buñ nee déedéet, ñu ne leen ah, bànneex kat am na te laal na ko ci côté bànneex. Loolu mooy wane ne kon jëmmi laal gi ci boppam moom mooy yàq njàpp, moo xam am na ci bànneex, moo xam amu ci bànneex. Bu fekkee ne nag laalu ko, njàppam yàqul. Looloo tax bu ko laaloon ci kaw ab yére, moo xam am na ca bànneex, moo xam amu ca bànneex, njàppam yàqul. Maanaam bu dee ne am na lu dox diggante loxoom ak zakara si, moo xam ci kaw am na ca bànneex, moo xam amu ca bànneex, njàppam yàquwul. Ndiki noonu bu ko laalee directement, moo xam am na ca bànneex, moo xam amu ca bànneex, njàppam yàqu na. Loolu mooy wax ji nga xam ne moom lañ jàpp ne wax ju mooy wax ji gën a dëgër, ànd ak ne laal zakara moom buñ nee njàpp da ci yàqu du indi benn jafe-jafe, parce que zakara mooy awray nit ki, nekkul loo xam ne toujours nit ki da ciy dugal loxoom di ko laal. Ñaare booy sangu xanaa wala ka dem ca wanago moo koy laal wala dara, waaye xanaa kenn du dox di fob say loxo di dugal ci say awraak yu mel noonu. Kon wax ne jàpp da cee war, loolu du indi benn jafe-jafe. Bokkut ak masalan masala bi aju ci laal jigéen. Foofa moom ku wax ne da nga jàpp da cay war, da nga indi jafe-jafe gu metti ci sharia. Ndax lu tax? Nit ki buy dox ci am mbooloo fa mu jaar laal jigéen. Moo tax ñiy wax wax jooju, man xawma tey nu ñuy tawaafe Ci kaaba gi, nu ñuy wëree kaaba gi, ndax foofa boo fay wër moom foo jaar da nga laal jigéen. Xanaa kon da ngay wër laal jigéen daal di génn dem jàpp ci ñëwaat wër di laal, kon moom ci génn ci jàpp jeeg ñëwaat ngay dëkk. Looloo lay wan ne jooje wax munta doon wax ju jub, ndax dafay indi ay jafe-jafe yu méttee méttee métte. Day am sax place yoo xam ne mënoo ko faa bañ a def. Loolu la looloo aju kon ci xadis bii, mooy wan ne kon képp koo xam ne sa loxo laal na directement awraam, kooka njàpp daf koy war. Bu fekkee ne nag dafa am lu dox seen diggante, booba njàpp waru ca. Donte nag masala yi wuute la, toujours ñuy fàttali liñ doon wax ci commencement ba, moo di ni kuy jàng xam-xamu fiq na ngay moytu li ñuy tudde taassub. Taassub mooy nga ne ah man kat boroom xam-xam sàngam lay topp wala ngir sàngam lay topp, ñooña moom lu ñu wax kenn du ko tebbi, te ku ko tebbi tey nga tey ma rey la. Loola rek moo mën a dëgg doon dëgg. Déedéet, koy jànge noonu fiq moom, man li ma gisoon mooy nga génn ci cadre fiq, génnal ci cadre fiq dem ci yeneeni xam-xam. Xam-xamu fiq dafa laaj nit ki yaatu dënn lool, nangoo teg wax yépp ci kaw taabal ji. Moom la ko ci itteel mooy ban la jàpp ne moo gën a dëgër ay dalil. Léegi nag moom bi mu jàngata jàngata jàngat ba jàpp ne bii moo gën a dëgër dalil boobu, pour moom la, moom mu jaamoo ci Yàlla. Bu demoon bay jàngale it, ñamey jàngal mu wax leen ne ah bii de laa jàpp ne moo gën a dëgër ay dalil, waaye nekkul nag pour ne danga cee war a forcer nit ñi wala nga jàpp ne ku def beneen la nga def jubul. Déedéet, loolu nga wax noonu ba jàpp ne moo gën a dëgër, mën naa am njuumte la, mën naa am yeneen wax ya moo gën a dëgër. Waaye mbir mi comme que nag ak góorgóorlu la rek ak di comparer ay texte, nit ku ne la nga ca jàpp ne mooy li gën a dëgër rek moom ngay wax, la ca des nag nga respecté lool ña ko wax, gëm ne lañ wax lu war a mën a nekk la. Moo tax kon boo gisee koo xam ne loola la gëm, na nga fexe ba bàyyi ko ci te bul ne ko far force dangaa juum wala li ngay def njuumte la. Loolu ci boppam boo ko defee amagoo fiq ci masalay fiq yi. Barakallahu fikum, ahsanallahu ilaykum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل، واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول، واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي في اطراح الرفد لا تبغي النحل، فهو عنوان على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أولى فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ، وأمر اللفظ نطقي بلعل. ملك كسرى تغني عنه كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل. اعتبر نحن قسمنا بينهم تلقه حقا وبالحق نزل. اطرح الدنيا فمن عاداتها تخفض العالي وتعلي من سفل. عيشة الراغب في تحصيلها عيشة الجاهل فيها أو أقل. كم جهول بت فيها مكثرا وعليم بت منها في علل. كم.